Jërë ngeen jëf, mbokku internet Actubuzz, mbokku internet Fekke TV, ñu amati mbégte, kontaan bu baax a baax a baax. Mais ñu amati mbégte nag di toog ak ki nga xamante ne mooy Aliou Afia, ñu fas yéene dëgmal waxtaan bu am solo. Mais di fàttali li nga xamante ni tamit programme bi nga xamante ne mu fi am le 24 décembre, li nga xamante ne tey mooy cant yi mag yooyu noonu fii ci Pikine lay amee. Ah, mooy cant yi nga xamante ne tey ñu ngi koy defal ki nga xamante ne mooy sëñ Bara Afia Mbacké. Mais dañ ci xuus tuuti ak ki nga xamante ne mooy Aliou Afia ak waxtaan wi nga xamante ne tey dina am soxla lool, dañu am solo ci li nga xamante ne mooy ci réew mi ak fu nekk ci àdduna bi rek. Boo ko teeloo, incha Allah, si gis li nga xamante ne mooy njëriñ bu baax a baax a baax. Aliou Afia, ñu ngi lay nuyu, di
Auzu billah, bismillah, inna li yàlla. Jërëjëf Serigne Touba ki jara am maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridine. Gàcce ngalaama Serigne Afia Mbacke Falilou, jokko jël Cheikh Ahmad Lamine Bara Mbacke Afia. Est-ce que Serigne Touba, maa ngi ziare Abou Sefa, di la béggee, di la wax ni namoon naa la, di leen jox seen wàccuwaay waa Actubuzz ak Fekke TV, di rafetlu seen teewaay fii ci kër Serigne Bara Mbacke Afia.
Jërëjëf, jërëjëf Aliou Afia, kaddu yooyu am na solo lool ci li ñuy yëkkati li nga xamante ne mooy ñuy dëgmal programme bi nga xamante ne mooy bu am solo ci li nga xamante ne mooy cant yi mag yi nga xamante ne ñu ko war a def le 24 décembre. Ci taxawaay liggéey boobu, fu mu toll actuellement?
Waaw, cant googu nag day cant goo xamante ni xalifa gi moo ko woote, muy Serigne Bara Mbacke Afia, di xalifa Serigne Afia Mbacke Falilou, woote ci cant suñu borom, war cee rendre hommage way juróom ju baax ji, muy Serigne Afia Mbacke Falilou ak Cheikh Abdourahmane Mbacke Falilou ak yeneen ay kilifa yi nga xam ne dañ fi nekkoon di njabootu Sëñ Fallou te bàyyee ko fi. Muy 24 décembre bii di ñëw, incha Allah, ñu war ko defee fii ci Pikine, tali bu bees, mbeddu cinéma bi, mbedd bi nga xam ne moo jëm ci cinéma aw bi. Mbeddu cinéma bi, ku fa dugg rek tout droit, baas bi ngay jàkkaar lool. Ku xamul cinéma aw nag, daanaka mooy boo rombee syndicat rek, cinéma bee ci topp, mbeddu cinéma bi. Incha Allah, 24 décembre muy bis boo xamante ne journée lay doon, xëy suba gi wàcce kaamil yi ba waxtu añ, ñu bernde jaam ñi, ngoon gi kuréel yi ñëw siyaar si. Bu kuréel gi siyaar gi jàllee, Baay Faal yi ne ci saam gi. Xam naan bu ñu jugee ci saam gi, guddi gi programme bi, cérémonie bi démarré, incha Allah. Xam naa après cérémonie bi, jàngkat yi dinañ fi barkelu, ku ci mel ni Cheikh Diop Mbaye, ñoom sëñ Saliou Samb, ñoom Fallou Tine, man mi Ndiogu Afia, Cheikh Mbaye Afia, yeneen i jàngkat, ñoom Galas. Waaw, bis bi noonu daal lañ koy jàppee ba xëyaat ci ëllëg si la 25 nekkaat ci.
Nekkaat ci.
Waaw.
Mais beneen ponk bi nga xamante ne maa ngi si fas yéene waxtaan yow tey, jamono ji ñëpp gis nañ li nga xamante ne mooy xew ci armeeru Pikine yi, par mooy ay liggéey yi nga xamante ne dindi nañ ko fa ci ay nit ñi nga xamante ne ñoo fa tëdd, ñoo xamante ne mënuluñ seen bopp dara, mu ci mel ne que nit koo xamante ne dafa génn àdduna. Mais loolu, image boobu dafa ñaaw nag, noo gis image bi?
CFA, xam nga àddina dafa doy waar, te am na ñoo xamante ne bu leen gis mukk ñu yor alal ba nga ñëwee leen, ndax armeer ba suñuy mbokk rek fa tëdd. Armeeru Pikine, mën naa waat, yow mën nga waat, ñii di filmer mën nañu waat ni ku dul jullit tëdd fa.
Dëgg la.
Waa, mais dalay leer ni loolu ñu fa génne ñëpp, ñi ko fa def ay jullit lan.
Ci lu wér.
Ay jullit ñoo dem def seen jëf yu bon, fekk ay jullit yu tëdd, ñu suul ko seen biir. Yaa ngi dégg? Du ma condamné kenn nag, waaye manque de sécurité ci armée boobu dafa am. Ñi fa nekk nag ñu ngi def lu nu mën, waaye ñoom tamit, wax dëgg Yàlla, bu timis jotee seen sécurité fa lay yem. Parce que tamit nit mënoo ko gardeloo armée ay minuit, une heure, muy dégg bruit ci biir naan dafay dem di xool li fa xew. Am na loo xamante ne ñoom tam ay boroomi njaboot lan, te it am na loo xamante ne garde armère war nañ leen jox matuwaay bu mat sëkk. Armère bi ñu def fa ay poto lampe wërale ko. Nit ñi li ñu war a def defuñu ko. Man xamul tax Sénégal fi ñu war a leeral duñ ko leeral, fi ñu war a lëndëmal rek la ñuy leeral. Mais tali yi nga xam ne nit ñaa ngi fay accidenté ndax ñàkk lumière, nañ ko fa def. Armère yi bu amoon lumière ba fu nit toll ñu seen la. Mais ay caméra surveillance yëpp fu nit mën a dugg ñu lay, mais armeeru nasaraan yi, ay caméra surveillance mënoo fa lal dara te duñ la yëg. Waaw, lan moo tax ñun loolu mënul am ci armeer yi? Ñu contrôler armeer yi, def fa ay lumière yu doy, fu waay teel ñu, fu waay ne teel ñu seen la, bàyyi fa ay, def fa ay sécurité yu mat sëkk.
Mais loolu mooy yoon. Ay nit la ñuy jël di leen fay, nañ leen fay ñuy garder, mais tamit jox leen jumtuwaay yu mat sëkk, yokk miiru armée yi ba mu kawe, def fa ay caméra surveillance yoo xamante ne ku fa dugg ñu gis la. Mais ñuy garder tamit, seen garder ci porte bi la mën a yem. Bu timis jotee mënuñu gis nit buy tëb ñu naan dañuy dem. Parce que dëkk bi mën kooku bu demee ñu rey ko suul ko fa mooy perte.
Mooy perte de.
Ana gardien bi rek la ñuy wax fii la newoon. Avis de recherche ba keroog muy feeñ. Ah, te bu feeñee bo moment yi muy feeñ boobu yaram ba yàqu na. Kon nit ñi nag seen xeetu ñeme Yàlla. Man maa ngi woon ci liggéey ba. Waaye am mujj bi dama découragé wu. Parce que nga fekk nga gis lu ñu tëral lëmas ko. Mu yor jëmmi nit.
Waaw, mel ni néew lu ñu tëral.
Perkaale ko, xaatim ko, nga yaakaar ne nit bu ñu suul la, naka du nit. Gàllaaj la. Gàllaaj bu ñu lu mel ni genre statue. Mu leer ni kooku koñ fa def, kañ fa def. Bu dee faatuwul bis boobu yaramam fireeku na. Waaw. Bu dee faatuwul laa wax de. Bis boobu yaramam fireeku na. Ndax da lay leer ni kooku def nañ ko loo xamante ni day tëdd ba faw. Wala bu dee ku mu yoreel xaalis la. Du jug, du mës a jug dem di ko fayeeku ji. Bu dee koo xamante ni lu mel ni xëccookatu suuf yi, doo mës a jug naan da ngay dem xëccoo ji. Yenn liggéey yu bon yooyu ñuy def nit ñi. Nit Sénégal nit a lay yoreel alal, liggéey la. Yoral alal pare dem liggéey la. Pour nga tëdd bañ a fayee ko ba doog ko laaj. Waaye yow noo yoreel nit alal après liggéey ko mu faatu. Nit ñi nañ seetaat seen diggante ak seen borom. Dañu ne nit ku ne war nga seet sa diggante ak sa borom. Teraanga bim la ji ba tax nga war ko jaamu. Saa boo xëyee Yàlla buur bi di la woon misaal. Juddal nit, yóbbu nit, te yow du tax nga doon nit. Bul yàq deru nit mukk bay wax ci moom lu ñaaw. Ndax soo faatoo di sàkku ñaan ngir say jëf yu ñaaw. Kon nit ñi dañoo war a yeewu. Yii kenn waru cee nekk. Armeeru Pikine nag dama naan bokk na ci armeer yi gën a ñàkk sécurité. Parce que jumtuwaay du ma ko jiiñ gardien yi de, jumtuwaay lañ leen joxut. Mais armeeru Yoff mat na armeeru Pikine ñett. Te kenn mënu faa def loolu. Xeet yooyu noonu. Non, déedéet. Armeeru Yoff man bañ koy liggéey maa nga foon liggéey bi passé. Mais génnew ñu fa yooyu. Armeeru Yoff te espace ba fa des kenn xamul nu mu toll. Mais kenn génnew ko fa. Mais armeel boobu ni ñu ci jëlee matuwaay wala buñ ko fa génnee it feeñut. Matuwaay bi ñu mën a jël ci armeer googu. Lan moo tax mënuñu dimbali yeneen armeer yi? Mais ñi fay garder ay doomu jàmbur lañu. Ay père de famille ñoo fay garder. Bàyyi seen i njaboot seen kër. Yaakaaruñu lu dul garder ay nit ñu tëdd. Moonte nit ñooñu ku leen bàyyi Yàlla sax Yàlla garder leen. Waaye bëgg rafetal bañ nit di ñëw di sulli doomi aadama yi, ndax doomu aadama sañ na lu ne. Doomu aadama sañ na lu ne. Parce que dégg naa sax ñu ne génne nañ fa bopp liir bu ñu ñëw ay petaaw.
Subhanallah.
Mais loolu dafa ñaaw. Àddina nag liñ naan axiru zaman lañ toll. Saa yoo xëyee misaalu axiru zaman di feeñ. Ndax lu nit sañul woon def, maanaam la mala doon def morom malam, moom la nit di def morom nitam léegi. Mala mooy téye nit lekk, lekk mooy téye morom malam lekk ko. Mais léegi nit ay téye morom nitam lekk ko. Lii daal ñaaw na te kenn rafetlu ko. Nit ñi nag nañ ci jël seen matuwaay, muy état bi, di maire bi, di commune bi, di ñëpp, na si ñëpp jël seen matuwaay.
Yëf yi comme ni mu amee noonu ci côté li nga xamante ne mooy, est-ce que alal jar na loolu?
Mais bu la Yàlla ne woon àjjanaa ngi nii sax jaru ko.
Dëgg la.
Xam nga loolu dax alal.
Waaw, moo tax alal.
Àjjanaa ngi nii, heure boo paree maa ngi lay xaar. Dama uti xaalis ñëw ma jox la, jaru ko. Mais lu ko jar? Dama gisul li jar nga war a mën a man, maanaam dama gisul lu jar nit war a mën a jël lu doy ni puso di ko mettatalee doomu aadama. Te nag yéen sëriñ si nga xam ne yéen a fi nekk di def yu bon yooyu. Barke Ahmadul Xadim. Barke borom Tuubaa, yéen a bon. Sëriñ si yii di def yii liggéey yu bon yi, yéen kenn gënu leen bon. Parce que nit bu ñëwoon tey ci sëriñ bi ko def, jox ko turu ndeyam ak baayam, ne ko sa ndey ak sa baay laa bëgg nga liggéeyal ma leen, du ko def. Waa lu tax ñu war kaa mën a def ndeyu baay ak ndeyu jàmbur ak baayu jàmbur wala rakki jàmbur? Tey sëriñ bi def liggéey yu bon yooyu, Boo fa ñëwoon ne ko sarak ji laa bëgg nga liggéeyal ma ko, wala sa yaay laa bëggoon nga liggéeyal ma ko, du ko def. Lan moo tax du ko def? Waaye lan moo tax ngeen di lor doomu jàmbur yi? Am leen yërmande ci doomu jàmbur yi, am leen yërmande ci doomi aadama yi. Yàlla yërmande moo tax mu bañu fi ñuy def lu ñu neex. Kon am na loo xamante ni rafetul yéen sëriñ ci ñi koy def. Sëriñ yi def liggéey yu bon yi, dimbali leen ñu. Bu dee dëkkaluñ ci dëkk bi, génn leen dëkk bi, dem leen fa ngeen dëkk, ngeen bàyyi ñoo sunu réew mi. Fii réewu jàmm la. Sénégal jàmm la ñu xam ak teranga. Yenn ci sëriñ yi nag dugg nañ ci dëkk bi ba yàq doomu dëkk bi, ba sax yeneen sëriñ yi fi nekk dañ leen mujjee jox seeni jikko, parce que dañuy jàpp ni ku deful lu bon doo avancé, wala kenn du la xam, wala doo am buzz. Buzz nag moo sonal nit ñi. Nañu jàppale, nañu jàppale, dara jaru ko, dara jaru ko. Bëgg doon président jaru ko, bëgg doon xalif général jaru ko, ajjanaa ngi nii reyal diw jaru ko. Mu ngi noonu CFA.
Loolu dina am solo lool. Lii mooy li nga xamante bii mooy première édition bi, wala bii mooy am na yeneen édition bi defal nañ ko mu jàll wala?
Waaw, cant gi nag yàgg nañ ko def, ndax biñ koy def boobu sëriñ bi mu ngi fi. Yàgg nañ ko def, yàgg nañ ko def lool, ndax depuis Sëñ Afe nekk fi ñu ngi koy def ba ni mu fi jógee ñu continuer ko. Moo waral bi yoon ñu jàpp ko 24 décembre bi, ngir mën a tënk ndaw ñi, delloo si leen, ngir mën a wàññi caaxaan bi tam ci dëkk bi. Waaw, nag date la boo xamante ni caaxaan da cee bari lool, te moomuñu ko, méngoowuñu ay caaxaan. Moo tax sëriñ bi taamu ci date boobu ngir mën a dimbali ndaw ñu bari ñi nga xam ne dañ daroon dem di caaxaani, mën a ñëw taxaw ñu sant suñu borom.
Jërëjëf Aliou Afia, comme ci li nga wax ni dëgg la, dafa nekk date boo xamante ne nii date la boo xamante ne dafa bëri maanaam mbirumu caaxaan ci côté ñun jeunes yi, parce que boo xoolee que lu bëree bëri ci 24 bi xale yi ñu ngi préparé pour jël ay appartement, pour jël yeneen yeneen, mais ngeen ñëw ci indi ci li nga xamante mooy ci côté l'islam pour dëgg ma liggéeyal ki nga xamante ne tey mooy Sëñ Fallou, mais dëgg ma liggéeyal tamit mooy Ahmadou Bamba Khadimu Rasul, pour ndaw ñi muñ leen nampatal ci li nga xamante mooy ci côté l'islam bi.
Waaw, parce que dafa doon loo xamante ni boo xoolee sëriñ bi moom fi muy doxee, moom ci wàllu social lay dox, parce que loolu moo waral Ndindi mu ngi fa tabax, mu ngi ci chantier boo xamante ni ñu ngi ci woo mbokku taalibe yëpp nag, pour képp koo xamante ni rek da ngay yëngu ci wàllu social wala di dimbaliwaate pour nit ñi mën a am fu nu fanaan rek, xamal ni chantier boobu am nga ci wàll. Ndax daara la boo xamante ni sëñ bi kenn joxu ko ci ndigal lu dul sëriñ bi. Te daara bi dara sababu ko lu dul lu ñu war a tabax ba mu àgg, te budget bi àgg presque ci 72 millions et quelques, te mu jël engagement ngir dimbali taalibe yi nga xam ne guddi gi da ngay romb ci tali bi gis leen ñuy fanaan ci reboor yi. Donc tabax boobu loolu kese moo ko tax a jóg. Dañ ko bëgg a tabax ba mu àgg, ramasser xale yi di fanaan ci mbedd bi yëpp, ci suufu garab yeeg, di fanaan ci station yeeg, ci mbaaru jàmbur yi, ñu récupérer leen pour ñu ñëw dal foofu, ba pare ubbi leen internat ci biir ñuy jàng, bañ a dem di yelwaanati wala di dem bay guddee bay fanaan àll. Kon kooku mu ngi dox ci social ci ku wet boobu, mu ngi dox tamit ci social ci jël date boo xamante ni boo ko mësaan a tudd Ndakaaru, leneen la nit ñi di xalaat. Boo ci mësaan wootee jàng sax dañ lay ree, dañ naan kii est-ce que xam ne li muy, est-ce que wér na? Fekk wér na, da leen a bëgg dimbali. Ndax bu ñu bëggee topp ay date yoo xamante ne ña ko kenn moom ko sax, waaye dafa am ñoo xamante ne dañ cee tàmm di ko fi ñu leen koy féetale. Donc ñun amuñu ci wàll, ñun jullit ñi amuñu ci wàll. Te pour loolu dañ, il fallait que sëriñ bi jël bis yi di ko woote, nit ñi di ko wuyu si. Bu yàggee da ngay dem ba virus boobu mooy ne sa yaram. Leneen lu ñu la wax lu dul 24 décembre wala 31 décembre ay cant, sa yaram du ko nangu. Sëriñ bi loolu la ci jublu, ba pare boole ci nag na ngeen nañu sant suñu borom ci bis boobu.
Dëgg la, jërëjëf, jërëjëf Aliou Afia, kaddu yi am na solo lool. Xam naa ne li ñu amoon ci ay minute, temps minute jeex na. Li ñu xool li nga xamante ne mooy li ñuy tàggatoo rek, incha Allah rabi, ñu joxaat gars yi rendez-vous li nga xamante mooy le 24 décembre bi, daal di cant yi am solo yi nga xamante ne tey ñu ngi koy def fii ci Pikine, koñu Afia. Waaw, Sëñ Bara Afia moo fiy def cant yi am solo na lool lool lool. Programme bi nee naa la mu ngi noonu. Ah, di bàyyi Aliou Afia mu tàggatoo ak mbokku internet Actubuzz rek. Fall, la ngay tàggatoo ak mbokku internet yi.
Waaw, xanaa di leen jox rendez-vous rek 24 décembre. Dama bëgg nag gars yi ñëw ndékki si.
Incha Allah rabbi dinañ ñëw.
Waaw.
Bakar ñëpp ay ñëw.
Waa naka sax, waa Actubuzz, waa Fekke TV. Dama bëgg ngeen fekkee ci bis bi. Waa Actubuzz, yor leen Actubuzz bi. Moo ngoog. Kon nag bàyyi naa ko seen loxo. Sëriñ bi mu ngi leen di xaar. Bëgguma dara rëcc leen.
Waaw, nañ ñëpp a teew, nit ñi nañ ñëw nekk ci bis bi, xewlu ci bis gi, ñu ànd santandoo ak suñu borom ñun ñëpp. Ndax Sëñ Tuubaa ba mu tukkee ba ñëw, kaay leen santale ma la woote, te santale ma googu mu woote moom la Serigne Bara woote tey. Kon nag cant gaa ngoog, 24 décembre, Pikine tali bu bees, koñu cinéma Awa bi nekk ci wetu syndicat bi, kër Serigne Bara Mbacke Afia. Afia rek, jaajëf.